Mbokki internetu MPROD TV, mbokk yi, soxna su mystique la ñu fekk si tey, muy soxna Mariama Sy. Kii buy seetal nit ki, nit ki day jàpp sax ne ñoom ñaar ñoo toog ngir lu leer lim lay wax. Mu ne ma président Sénégal 2024 tey laa bëgg a wax Sénégal yi kan la. Dinaa ko laaj kan mooy jiite réew mi. Mbokk yi, kon bonne nouvelle ci ñenn ñi su ma ko sañee wax. Mbirum Ousmane Sonko danañ ci xuus andi ci ay leeral. Combat Ama Baldé Modou Lo, ndax Ama mooy daan wala ndax Modou Lo mooy daan? Soxna Mariama Sy ni ma kaay ma teg ndox mi wax la ci lu leer nañ loo xamante ni kenn du ko téye. Mbokk yi nag, jëmm ju doy waar la, jëmm la joo xamante ni dafa mystique. Xam-xam bi nekk ci moom, ñu bëri jàpp nañ ne ay jinn la yor. Dinaa ko laaj ndax lan la yor. Dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Soxna Mariama Sy, ñoo ngi lay ziar. Gouvernement Macky Sall bi ni mu demee, soxna Mariama Sy bi ma koy woo moo may wax ni mu demee, yaakaar naa yàgg na. Kon mbokk yi, xamu ngeen ne woor dina ma sa am. Dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew.
Alaaji dégg, nee naa seet moom, nee naa du ma ci moromu benn gone, ndax nee naa damay seet, damay gis jaxran, te gis naa internet bi nag nit ñaa ngi koy tukkil ci seet. Léegi ku jóg ne da ngay seet. Am na ñoo xam ne samay surga la ñu woon, nekk samay bëkk néeg. Tey dañoo toog, waaw, ne dañuy seet. Te xam nga ne ay seetkat sama ñoo xamante ay assistante la ñu dem ne dañuy seet.
Mais loolu doy na waar.
Waaw, ñu ngi ci TikTok bi. Nee naa fii man maa fi njëkk a def seet gratuite ci TikTok bi. Léegi nag TikTok bi ñëpp a ngi koy feesal ak seet. Ma balee nag loolu nag, ñëw fii jàkkaarloog MPROD TV, ndax nee naa ku ko mën ak ku ko jéem bokkul. Ñama seetal depuis daaw dañ may woo di may jaajëfal. Kon nag kon xam nga ne seet du ma ci moromu benn gone. Mais daal fi mu toll ni seetkat yu jigéen ñeeg bojo bojo gi bari nañ ci seet. Te nee naa te lañ lay wax amaanaa ñu génnee loola sarax, nga génn ko, nga génnee ko, say mbir fay.
De sarax bu ci nit juumee mën naa fay ay mbiram.
Day fay ay mbiram, ndax nga toog làmbaatu ne génneel gerte mbala génneel gi, te fekk loolu du saraxu nit ki. Nga génneel ko, yaa ngi lor nit ki. Kon nañ leen bàyyi caaxaan gi te wëri seetkat yi, ndax am na ñoo xam ne bagage yi mag ñu njëkk ña lañ yor te moom lañ yor. Alaaji dégg, waaw.
Soxna Mariama Sy, dégg naa nit ki bu juddoo ba def weer ci àdduna, boo koy seetal à partir de weer ba mu def ci àdduna, mën nga koo wax ba wax ko tey fi mu toll, donte sax 25 ans la am wala 30 ans wala sax donte 40 ans la am, lépp seet dala koy wan, wax la maanaam nit ki mooy kan ak fa mu jëm.
Jigéen day ëmb ñëw ci man ne naa ko seetal, ma ne ko jour tel ngay am doom, doom bu lii ngay am. Xanaa looloo gën a garaaw.
Allahu akbar.
Jigéen joo xam ne day ëmb.
Waaw.
Mu ñëw, ma ne ko jour tel ngay am doom, heure tel. Dañ lay opérer mbala kenn du la opérer. Man soxna Mariama, man rek ko fi defagum ci jigéen ju seet.
Allahu akbar.
Waaw, macha Allah, Yàlla may nañu loolu. Waxuma la ak nag liir boo xamante ne day door a juddu ba ngay am 50 ans. Bu ma jëlee sama temps fas yéene la seetal, dinaa la seetal.
Mais tey bëggoon naa xam dërëm yi ci biir ndox mi lan lay def ci kër gi, maanaam lii lan moo ko tax a jóg? Gis naa nga def ko ci leget gi, def ci ay dërëm yu bëri.
Waaw, seet dafa yéeme dégg. Ndax am na ñoo xam ne seet indiwu leen, dañuy ñëw di indiwaale seeni bagages yi caay-caay. Léegi nag protection boo xamante ne maanaam képp koo xam ne indi nga dara, da koy aar, aar ma ba boo indee sa lu bon da nga koy gàdduwaat yóbbu. Moo tax ñu def dërëm dërëm yi, maanaam lii mystique la.
Mystique la.
Waaw, yamul ci seet rek, mystique la, waaw.
Allahu akbar. Nga ne ma yi may seetee bëri na, waaye taamu naa ndox mi, ndax ndox mi li may wan, ndox mi du ma war. La moo tax nga ne leget gi ci biir ndox mi mënu laa war?
Waaw dégg, yor naa lu mat 43 seet.
Allahu akbar.
Moo tax su ma jëlee ndox mi du war. Du ma jëlee ndox mi du war, moo tax may seetee ndox. Moo tax man la man du ma seet ci pettaaw.
Dëgg la.
Pettaaw li tax du ma ci seet, maanaam dalay war.
Dalay war.
Mën na la wax loo xamante ne amagul. Wax la loo xam ne ñëwagul, te doxuñu ci yooyu.
Dëgg la.
Damay seet ci ndox mi, mais bu ma la naree seetal dëggantaan, seetu laay teg. Seetal la ci.
Dëgg la.
Wax la ci loo xamante ne du dañ. Waaw.
Allahu akbar.
Ndox mi dañ ciy fo. Dañuy wane ne nit ñi façon seetin bu ne am na. Ndoxu potit man dama ciy seet.
Ndoxu potit.
Waaw, dama ciy seet. Billet 10 000, 70 000 dama ciy seet. Kon nag xam nga ni yii yëpp ku nekk ak rek li sa seet laaj.
Ñu dégg ne soxna Mariama Sy mu Sëñ Babacar, Yàlla daf koo may ci wàllu kiraama. Ñu ne ba nga gënee nekk xale, xeetu kéemaan yu nekk da nga ko daan def. Am na ñoo xamante ne nee nañ soo meree dëgg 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 dëgg, sa xar kanam day changé. Soxna si, kiraama yooyu la nit ñi jiñ tey, bëgg naa nga ñëwal ñu ci benn kiraama.
Waaw dégg, boo ma woowee ci kiraama, woo ma ci loo xamante ne ni maanaam dañ ko jàng di koy fowee. Man kiraama yëfi caaxaan laa ko def. Gis naa nag internet bi ay ponkal, ay kilifa. Na ay ponkal lañ di seetee ci kiraama. Ku ko weddi ma defal la léegi kiraama boo xamante ne koo gis danaan lii fan la ko jëlee. Te fekk kiraama caaxaan la, wérul daal.
Caaxaan wérul.
Wérul, non non.
Mais defal kiraama lu.
Aywa, kiraama ngi. Ku bëgg tàkk jafet mu ngi ñu ket dóoral la léegi kiraama. Kon yii amul sens. Amul sens, non non, dégg yi amul sens. Xam nga lu am sens?
Déet, yow li nga def nii mu tàkk, sànni sa loxo mu tàkk, nga ne li du kiraama.
Waaw, kiraama la. Yii yëpp ay kiraama yoo xamante ne yëfi gone la. Man dama bëgg nit ki ngay wane preuve, di defal nit ki muy gis. Ndax dégg Man waxutuma ak sax waa Sénégal, waa bitim réew laay waxal.
Sama yaram waa ngi daw.
Ndax gis naa ne ñuy wax yoo xamante ne ci sëriñ ci fii. Da nga yónnee nit sa xaalis, dootoo ko déggati.
Dëgg la.
Mbala nit ne la dama lay defal lii, jour ba nga ko yónnee nga koy gëj a gis, te ay ponk la nekk ci internet bi di wax. Te seen wax yëpp diw dina dee suba. Te dëkk boo dem gis kilifa bu dee, gis ndaw gu dee, at mi atum kilifa la. Kilifa yi dee dina bari. Mais man bëgguma, waaw, bëgguma nit kuy toog ne kilifa mbala diw sàngam day dee. Da nga naan diw day dee, jour tel lay dee, heure tel.
Mais maanaam bu fekkee da ngay wax, da ngay joxe tur wi ak date beeg heure bi, loolu mooy mën a seet.
Mooy mën a seet. Waaye nga toog ne kilifa dina dee. Chaque jour kilifa dee, ndax dëkk bi kilifa yi ak doomi aadama, wallaahi ñëpp feebar. Kon nag nañu bàyyi naxaate gi. Tey bàyyi di théorie nit ñi ak di dox ci maayonu nit ñi tey liggéey. Man da waaw nañu Ñëpp sëriñ sëpp laa fi lancé défi.
Dégg naa de.
Ñoom ñëpp. Ndax yi ñuy def caaxaan la te indiwuñu cosaan, indiwuñu itam xam-xamu démba. Dégg?
Waaw.
Boo gisee ma génn, gëj naa dégg, gëj naa génn.
Dëgg la.
Depuis ci problème Sonko ba ma ne Sonko dañ koy tëj.
Waaw.
Ñëpp ne ma foo ko teg. Tey la ma waxoon, ñëpp ne Sonko duñ ko tëj. Macky Sall day am troisième mandat. Macky Sall du am troisième mandat, Sonko ngi kaso. Te newoon naa kaso bu tar.
Waaw.
Ndax lan duñu wax yoo xamante ay révélation yoo xam ne day indil nit ñi yoo xamante buñ ko gisee ne est-ce que nañ bàyyi caaxaan yi.
Est-ce que li nga wax nii du ma la tegal fa nga ko waxee woon sax, ñu soog a yeggale émission bi, ñu seetaan loolu te ñëwaat.
Yow nga ne loolu dëgg.
Loolu du dëgg, Selbé loolu bu ko waxee buzz lay wut, mais Selbé waxul dëgg. Waxul dëgg, maa ko wax. Selbé Ndom waxul dëgg, Macky du am troisième mandat.
Émission baa ngi neex nag.
Déedéet. Macky fu mu koy jëlee?
Waa léegi kan nga gis mooy doon donc après Macky Sall, yow kan nga xalaat ba ci xam-xam wala ci nit ñi, kan nga xalaat ne mooy war a mën a gagner président bi?
Man daal Sonko daal nee naa ko na takku ba dëgër te xam ne dina bari ay adversaire.
Dina bari?
Ay adversaire dina ko bari.
Ah, kon gisoo sax Sonko yow?
Ma ne Sonko dina bari adversaire, après loolu dinañ ci wax, mais dina bari adversaire. Bu baax.
Ça c'est sûr, dina bari adversaire moom, loolu moom c'est sûr.
Dina bari adversaire après su jege
Naa ba nga ko waxee man am na ko ma woo téléphone ne ko soxna Mariama li mu wax fu mu ko teg, mu ne ma soxna Mariama du waxantu, pourtant dox nañ ba tàbbi ci la nga waxoon.
Allah ji dégg. Dañuy sant Yàlla rek di julli si Seydina Mohamed. Ay jigéen lañ, taluñoo nekk fi di caaxaan. Ndaxte ñun ku ñëw dañ lay seetal, wax la li nga xam ne moom lañ gis rek nga dem. Bu fekkee dañ la war a liggéeyal, ñu liggéeyal la. Waaye xam nga lan moo ma gën a metti ci Sénégal? Léegi ñëpp sëriñ lañu. Man dama gis ay bëkk nekk ay surga yoo xam ne léegi ay sëriñ lañu. Mbir mi du business. Mbir mi liggéey la, jaamu Yàlla daal. Nga jàppale nit ñi ndax dañoo jaaxle, amuñu fuñ jëm. Mais tey nit ki ñëw nga dóor ko suba, calculel mën na la yàqal lu ëpp li nga xam ne moom nga ko dóor. Man looloo ma naqari tey, moo tax ma toog fii. Looloo tax ma woo MPROD TV wan leen ne dëggantaan seet am na, ñaan am na.
Dégg naa ne nopp da nga cee amuk jagle. Sànq wax nga ma benn baat boo xamante ni xaw ma nag lu tax nga wax ko. Nga ne ma andil ma ñaar ñi gën a bañante, ma may la ko gratuite. Ñi gën a bañante, maanaam góor ak jigéen ji nga xam ñoo gën a bañante, ma boole leen ci nopp ñu bëggante ba réew mi yëpp jàpp ne ñii ñoo gën a bëggante ci àdduna. Loolee tamit bëggoon naa nga andi ma ci ay leeral.
Waaw, dégg, dañuy sant Yàlla ndax nee naa li tax man la indil ma ñaar ñi gën a bañante pour ma boole leen ñu juboowaat. Sëy yu bare nga tas. Te li koy tas maanaam mooy njëkke yi ci kër gi, mbala goro yi ci kër gi, mbala nit ki bëgg la pousse pour bëgg a toogee sa place. Mais dun boo gisee ñaar ñu tàkkale te ba xamante ne mënatuñoo bokk waxtaan bala ñu bokk jotaay, indil ma leen. Ma def ñu juboo léegi ci saa si, jàmm ne ñooy, ndax dëddale gi dafa bari, yàqante gi dafa bari, ak ñaar ñoo xam dañ doon sëy te Yàlla tax ñu tàkkale leen, tàkkale njaboot ga. Foo ko gis indil ma ko, ma wan la ci loo xamante ne lu doy waar lu amul fenn.
Allahu akbar.
Waaw.
Yow tey mën ngaa fexe ba góor topp jigéen comme xaj, maanaam di ko jox alalam, lu mu ko sant mu def ko, bàyyi doxaan di teel a tëdd si. Yow mën ngaa fexe ba góor def loolu?
Waaw, waaw, aga maa ko mën. Képp koo xam ne sa jëkkër maanaam du yendal, du fanaanal. Jigéen ju nekk mu raasaatu ko. Mel ne ku ñu yàq, boo ko indee tey ji ma defal la loo xam ne sa jëkkër bu ma yetee Yàlla dee, xanaa ma dugg bàmmeel, loolu mën naa ko, xanaa looloo gën a gaaw.
Nga ne ma cuuraay mag ñi moom lañ daan jëfandikoo. Yor naa xeetu cuuraay boo xamante ni ku Yàlla fexe ba ma jox la ko, jàppal ne liggéeyu ndey la. Cuuraay boobu ci lan lay dox?
Waaw, cuuraay booboo ngi sax pour ñi nga xam dañoo nekk bitim réew, mocc lay àndal ak jat. Cuuraay bi dafa ànd ak fer. Képp koo xam ne takk nga maanaam cuuraay bi, fer bi, bii pour xale yi la. Bii moom boo ko gisee nga xam ne ay yëfi xale la. Képp koo xam ne takk nga ko, waaja da lay topp te du ànd ak sagom. Bii nag jeeg ji nga xamante ne dañoo xoole ba seen jëkkër yi romb leen takk beneen jabar. Buñ la ko jattalee, moccal la ko ba nga takk ko sa ndigg, sa jëkkër dootul doxaaneeti, dootul génneti sa kër.
Day ànd ak fer.
Day ànd ak fer. Yemul ci cuuraay, cuuraay bu ànd ak fer.
Xamee naa fer gi bi mooy njaago mbaas.
Waaw, njaago baas yaa ko laal.
Rab yee ko jaay.
Waaw, yaa ko laal. Mais bii nii képp koo xam ne defaral nañ la ko. Wallaahi wal xuraan, bu fekkee sa jëkkër da doon doxaan day bàyyi doxaan. Bu fekkee sa jëkkër da doon njaaloo, dëkkee ci njaaloo rek, da koy bàyyi. Xanaa wax ju leer la.
Déet, mais boo da nga koy takk wala?
Da nga koy takk. Am na boo xamante ne sa suufu tagaru lal nga koy dugal. Waa ji du doxaan, du mooy Yàlla. Même bu fekkoon dafa dem bay ñaani jabar, dem ba dox fa, bu ñëwee lii da koy maanaam bloqué. Lii da koy bloqué, da koy gàllankoor. Bu ko naroon def sax dootu ko defati.
Allah.
Waaw, ku sa jëkkër te na ñëw. Man li may wax preuve laa lay woon te du passé 3 fan.
Dégg.
Waaw.
Waaw, du passé 3 fan, déedéet.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone soxna Mariama Sy mu Sëñ Babacar mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Ñu ñëw ci sa bagage yi maam yi. Gis naa fi këll yoo xamante ni ay béjjën la ñu jam. Nga ne ma lii fu ne laa ko yebal mu may liggéeyal liggéeyal distance. Ma ne la sànq ndax papier aay nga ci. Nga ne ma yor naa yoo xamante ni fu ne la ñuy dem di ma fa loxatil ay mbir, di ma fa defaral ay dossier. Sa gaañ yi tey bëgg naa ñu ñëw ci sa gaañ yi.
Waaw Médoune, da nga ma laaj kii dégg, da nga ma laaj question boo xamante ne dama ciy sawar a tontu. Ndax nee naa ki nga xam ne dafa nekk bitim réew, mu soxla këyit mu tëkkoo, da nga may photocopie benn këyit nga yónnee ma ko mu ñëw. Yaa xam nationalité nga soxla, yaa xam visa nga soxla, yaa xam loo mën di soxla maanaam ci wàllu kayit. Bés bu ñu liggéeyee li ñuy liggéey ba taal ko daal di koy booleeg beneen bu ñu lay jox nga la ñu lakk ko nga sangoo ko. Jàppal ne yow kayit tegu na sa loxo. Jàppal ne kayit tegu na sa loxo. Képp koo xam ne da nga wut visa mu tëla, kayit ba nga war a dem déposer ji ambassade, boo ko photocopier nga jox ñu ko, ñu am luñ ci xaatim boole koog moom nga dem sangoo ko, boo yegg kenn du la rejeté, par force dañ lay may. Xanaa loolooy wax ju jeex. Kon ñun li ñuy wax xam nañ ko te ñeme nañ fañ jëm. Waaye képp koo xam ne kayit daf la të, nga yàgg koo lijjanti, woo ñu téléphone, numéro baa ngoog.
Jigéen ñi di ëmb, ëmb ba di yàqu, nga ne ma jigéen bu ëmbee bu ma woowee wala mu seet si ma, ma jox ko loo xamante ni dana mucc ci jàmm ak salaam te du ci am benn gàllankoor.
Waaw, am na ñoo xamante ne bu ñu ëmbee ëmb bi di dañ, am na ñoo xam ne faru rab da koy def. Am na ñoo xam ne dañ leen liggéey ba doom ju tegu seen biir daal di tuuru. Kon yooyu yëpp ay mbir yoo xamante ne la ay maam yi bàyyi nañ ko fi, ndax nee naa bagage yi maam yi lañ yor, ñun yoruñu bagage yi gone. Moo tax duñu wax ak sax ñoo xamante ne maanaam amuñu xam-xam. Xam-xam la ñuy wax. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci yooyu, boo ñëwee ñu jox la fas rek nga takk ko, di nga mucc ci jàmm te kenn du la opéré, incha Allah.
Soxna Mariama Sy, nga ne ma awra góor mën naa ko yokk ba mu def ay centimètres. Yaay xool ba nam la bëggee, nam ko bëggee mu demee noonee. Ana li yokk awra?
Waaw, li yokk awra mu ngi pommade ba ane mu sax. Pommade bi yokk awra ngi. Lii mooy yokk awra. Da nga koy diw. Da nga koy diw suba, di diw ngoon. Bu neexee Yàlla, Yàlla boo tiit mbala jigéen joo tiim mu daw. Yàlla boo tiit mbala jigéen joo tiim mu daw, ndax góor ñi am na ñoo xam ne seeni kàttan maanaam day wàcc. Te loolu baaxul. Ndax jigéen ñi nee naa itam xaalis bi neex na, mais itam lal ba ca la bokk, Médoune. Ndax nee naa wax ju yegg dofa ko moom, mais lii nii képp ku ko jëfandikoo, góor gu ko jëfandikoo, daa ma seet si waat, ndax ñi ma ko joxoon ba tey ñu ngi koy wër, ñu ngi may booleeg ay nit sax, ndax ñoom soxlaatuñ ko. Ndax fa seen affaire toll moom maanaam dafa jéggi dayo, macha Allah, dafa jéggi dayo, waaw.
Soxna Mariama Sy nekk fii ci diwaanu Dakar, fii ci Castor, ci boori marché bi rek. Soo wootee dañ la tegtal ba nga yegg si ci kër gi. Bu fekkee yaa ngi bitim réew wala foo mënti nekk ci àdduna bi, soo wootee rek dina la wax naka la mbir mi di demee. Càng nit ki mu am alal, dégg naa am na loolu ci Yàlla may.
Waaw, sang nit ki mu am alal, loolu moom yomb na. Ndax ku nekk am na loo xamante ne boo ko defalee lii war na koo mën a. Man nag ñi nga xam dañoo tëju ba ne ràpp te mënuñoo am, ñooñu laa bëgg a jëflanteel. Ñi nga xamante ne wër nañ fu ne te mënuñoo am résultat, ñooñu laa bëgg ñu seet ci soxna Mariama. Ndax dama naan képp ku aajoom nangul faju, Yàlla bu ma ko gis, ku aajoom narut a faju, Yàlla bu ma jàkkaarloo moom. Kon nag dégg na ñooñu ñëw ma jàkkaarloo ak ñoom, defal leen ñu dem gis, indil ma yeneen client.
Soxna Mariama, ndax dindi liggéey ci doomu aadama lu mel ne kortu wala fituk saalum wala njabar goo xamante ni yàgg na ci nit ki ba nit ki sax dem na ba hôpital daal di génne yaakaaram ci moom, ndax liggéey boobu dindi ko ci doomu aadama bi yomb na?
Waaw, mën nañ ko sempi ba mel ni dégg. Ndax li tax ma ne mën nañ ko sempi ba mel ni dégg, man sama maam bi ma jox affaire korte daf ko essayé ci man. Lu méttee ngoog, mën na dal nit te du ko yëg. Mais korte képp ku mu dal, boo ñëw ñu seppi ko ci saa si tegal la ko sa kanam. Ndax nee naa korte lu ñuy sànni nit la. Ci gunóor lañ koy def. Mag ñi dañ ko doon jël def ko gunóor sànni ko nit. Mais fu mu xas ba tegu rek, bu foofu tojee day demaat feneen. Loolu mooy korte. Fettu Saalum moom moo gën a metti, ndax ay picc lay def, picc yu mel ne taab. Te picc yooyu noonu bu tojee dem feneen, après nag day wal sa biir yaram, te boo ko fajul mën na la rey, ndax sa yaram day tàng, doo mën a lekk, doo mën a naan. Képp ku fett Saalum jàpp, ñëwal ma fajal la ko. Képp ku kortu jàpp, ñëwal ma fajal la ko, te du passé 6 fan nga wér, delluwaat nekk sa sago.
Ginnaaw soxna Mariama, réew mi yëpp maase nañ ne daa mën a seet. Ba tey mën naa ne diggante ay Derklé, Castor ba HLM, koo fi dékkoon micro trottoir ne ko ci seetkat bi laa jëm, du la yóbbu ci fenn furul kër soxna Mariama Sy muy sa kër. Ama Baldé Modou Lô laa la bëggoon laaj, làmb jooju naka lay demee?
Est-ce que dégg laaj nga ma loo xamante ne maanaam lépp ñëpp moom la ñuy xaar, muy Ama Baldé ak Modou Lo.
Wallaay ndeysaan, combat bi.
Combat bi man dama ko seet, seetaat ko, seetantal ko, te xam ne du combat bu ndaw. Te mystique nga ciy dox carrément. Mais képp koo xamante ne jege nga Ama Baldé mbaa nga bokk ak moom, le 5 bi arrangé wul Ama Baldé. Le 5 bi arrangé wul Ama Baldé. Man maa ko wax. Bu fekkente ne Ama Baldé ak Modou Lo, le 5 bi arrangé wul Ama Baldé, te itam maanaam dafa doon combat boo xam ne mystique da cee dox. Kon Ama Baldé ci Kàttanu suñu borom bi subhaanahu wa taala, kenn ku ko jege mbala kenn koo xam ne yaa ngi nekk staffam na ma woo rek moo ko saraxam, sinon bu jëlee la 5 bi moom day xaw a tar.
Mais bu defee sarax bi mën naa daan ci la 5 bi.
Bu defee sarax bi la 5 mën na koo daan, waaye bu deful sarax bi, ah, gisuma ko mbaaw de. Il fallait que mu def sarax bi, ndax sarax bi ñu gis lu yomb la, te bu ko deful itam mën na koo gàllankoor te man maa.
Pikine nag lay seetaan, ñoom Pape Sarr danañ woote.
Waaw, bu ñu wootee, barki Seex.
Gaa yooyu li leen Ama jaral tamit bëri na, danañ woote.
Barki sëñ Babacar Sy, bu ñu wootee ma wax leen seen sarax ñu def ko, Ama Baldé am ndam. Mais su ko deful nag sama yoon nekku ci.
Leer na de.
Su ko deful sama yoon nekk, waaye buñ ma woowee man leen génne leen sarax bi ñu xool, man maa leen koy garantil.
Da nga maa wax ne ma Sonko dina mas a nekk président Sénégal, waaye du 2024. Lu tax nga wax loolu?
Waaw, du 2024. Sonko avant ñu koy jàpp, dégg ci laa ne Sonko dañ koy tëj, ñëpp woo ma téléphone ne ma waxoo dëgg. Ani Sonko fu mujje? Fan la Sonko mujje?
Mi ngi fii di dallu Sébikotane.
Waaw, Sébikotane.
Mi ngi noppalu.
Noppaliwul de, daf feebar.
Ah.
Te ay mboqam nañ jóg ci moom, bu ci jógul duñu am ci moom nouvelle bu neex. Ba may toog fi ne Sonko dañ koy tëj, fa ma ko waxee tey ji bu ngeen ñëwaatee di ngeen ci ñëw sax, ma ne Sonko dañ koy tëj, mais dina fa dund kaso bu metti. Sonko ngeeg jàngoro. Jàngoro bu metti boo xamante ne buñ ko bàyyiwul Sonko maanaam, ah, li koy dal du baax déedéet. Du baax déedéet, ndax li ma gis ci moom neexul. Déedéet, neexul. Kon Sonko ci boppam dina mës a dooni président ci kaw mu gudd fan. Mais du at mi, du at ma ca topp.
Du at mi, du at ma ca topp.
Déedéet, mukk. Sonko 2024 pare na, bokkul ci mandat bi. Woo nañ ma ba ay ñu jege Sonko woo nañ ma. Ma dem jàkkaarloog ñoom, ñu ne ma loo gis ci Sonko? Ma leen du doon président, ñu saaga ma. Ma leen Sonko bés bu doonee président, barki Seydina Mohamed, ma jox ko xaalis bi nga xamante ne moom lay demee defee élection. Man maa ko wax. Ndax boobu ba ma koy wax ñoom ñëpp a ngi toog, te ba ma koy wax ñoom mere woon nañ ma, waaye bañ ko tëjee dañ ne ma tàllal nañ la loxo te nangul nañ la.
Réew mi ku fi wax dëgg war ngay wax li nga gis, ñenn ñi jàppee la noonu. Lu tax Sénégal neexut a waxee?
Waaw, Sénégal neexut a waxee ndax internet bi ñi ci nekk rëy làmmiñ te xamuñu dara. Tey sa dangay wax li sa naw la jël loolu copier ko di lay jéem a tendance, te fekk ne ma ngay dugal boppam. Moo tax Sénégal neexul waxee dégg. Fii nii neexul waxee. Mais nañu jéem a yeew te bañ a déglu sëriñ si naan diw day dee, diw day dee, diw day def nangam, te loolu dara amu ca. Feni kase. Sonko maa waxoon dañ koy tëj. Élection maa waxoon Macky Sall du dem troisième mandat. Ani Macky Sall du ko am. Du ko am. Président bu bees tàq, xale bu ndaw mooy jiite Sénégal. Te dégg di ngeen fi ñëwaat moo wax leen diwee doon Sénégal ba problème yi jeex rek du ñu ngi ca. Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak dégg. Man dama jommi ci Sénégal tey. Sëriñ su Sénégal nag laay waxal, sëriñ si. Rawatina sëriñ yu góor yi. Dañoo mën a wor. Ndax am na ñoo xam dañ lay woo nga seetal leen, waxal leen seen sarax, bu ñu xëyee pare pare nañ ci yow. Fee lañ lay teg.
Kan moo la war noonu?
Kounkandé moo ma war. Kounkandé moo ma war. Xam nga nu ma waree? Ba mu nekkee ca kaso bi maa ko def, maa ko defal sarax boo xam ne moo tax mu génn. Ba mu génnee keroog ba ma yóbbu ko géej ba sang ko, boobu laa gëj a dégg Kounkandé. Bu ko neexee na ma tëj. Bu ko neexee na bind plainte mooma ma dem wuy ji ko. Preuve laa am, mais Kounkandé moo dàq war ci sëriñ sëpp.
Allahu akbar.
Kounkandé ci boppam moo dàq war. Bu la neexee nga defal ñu émission maak moom.
Daa ñàkk caaxaan moom, déformation lay def moom, tur lay tudd direct moom.
Non, Kounkandé laay waxal ci boppam. Waxuma nag ay sëriñ yeneen yi nga xamante ne kii, mais Kounkandé laay wax. Mais sëriñ si si boppam ñoo dàq war, amuñu benn ngor.
Ah, dégg ko, sëriñ si dañuy ñaan lu kon.
Dañuy ñaan lu kay, ndax Kounkandé ci boppam la ko dal, sëriñ si ne moom ñoo ko jéem a sànni ay affaire.
Léegi yow loolu nga ko dindi loon?
Loolu laa ko dindi loolu. Sëriñ si boppam ñoo soxor jéem ko ndigg sërëxal pour bëggoon mu dugg kaso. Waaye ba mu duggee kaso ci boppam, ñoom foogoon nañ jugéen Kounkandé du kuy toog ca kaso, waaye defal naa ko, dem na moo xam.
Mais bu dëpp suul ñëwaat jéggulu, ndax mënta amaat leneen, ndax mënta dellu ca kaso ba?
Non, mënta dellu ci kaso, ndax man soxoruma. Man lu ma def fàtte naa ko. Mais soo gisee ma wax ko, dama bëgg moom mu déggal ko boppam. Ndax dama bëgg mu tontu ma.
Xam ne daal wor baaxul.
Dama bëgg mu tontu ma, ndax keneen laay bañ mu def ko feneen. Kounkandé na ma tontu. Bu déggee wax ji dina ma tontu, moom xam na li may wax. Dégg.
Ñu waxtaanee lenn, donte sax tàggatoo woon nañ ba pare, dama fa gis cuuraay boobu fa ma tudd ko.
Cuuraay bi bayre tubaab la. Képp koo xam ne da nga bëgg gelu tubaab bala nga nekk ak tubaab respecté wala, cuuraay bi ngay taal, xet gi bu ko xeeñee mu topp la. Am na loo xamante ne bu ñu ci defee turu tubaab bi, xaatim ko, boole ko cuuraay bi, moo ñaale ko, tubaab bi topp la. Képp koo xam ne da nga bëgg jëkkëru tubaab, boo koy suuroo di am jëkkëru tubaab, ak képp ku bëgg a téye tubaab, li tubaab a ko tax a jóg, bayre tubaab la. Waaw, yii affaire mag ñi la, bayre tubaab la. Képp koo xam ne bëgg nga ko, boo ñëwee fi Alaaji dégg nga am ko. Waaw.
Soxna Mariama Sy mu Sëriñ Babacar Sy, di borom xam-xam, di kilifa, di jàmbaar, di ku Yàlla may, di ko xamante ni xam-xam la ko Yàlla jagleel. Moom nag bokkul nag ci jigéen ñi nga xam dañuy mbubboo sëriñ si. Am na ko fi doon mbubboo maam da baax, yaakaar naa kooku yoon ci teg ko loxo sax, xam naa bu moytul fa la jëm, ndax mag ñi du ko ñuy mbubboo. Kii nag jëmm la joo xamante ni Yàllaa ko may, te borom xam-xam la, te kilifa la, te jëmm la joo xamante ni lu mu la wax rek ci ñaan Yàlla am na fu mu ko teg.
Borom baatin la. Sama waa ji moom naa ko wax mu ñëw jégalu moom Kounkandé, naa ko woo téléphone wax mu jégalu. Aca mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.